Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare comme ni ñu leen ko defee la fan yëpp rek. Saison bi tëj na, ñu wër mbër yi nga xamante ni bëri nañ ci saison bi, moo xam ci bëri dóor bi la, moo xam ci bëri simple bi la. Ku ci nekk ñu def ak yow bilan saison bi, nan nga ko gisee ak lan nga jotee def ci li nga xamante ne moom mooy saison bi. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bëri simple bi bëri nañ, Obali ràññee ko na ci lool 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 lool. Moo tax tey ñu ñëw fii Parcelle unité 7, fas yéene waxtaanaat ak moom rek, ndax ku ne xam ne promoteur bii di Prince mu ngi koy utal adversaire. Ah Xaadim, ah waaw, adversaire bi nee na adversaire bi nangu na léegi. Loolu dinañ ci ñëw, ah fas yéene waxtaan ak yow ci loolu rek, carrière bëri dóor bi ak bëri simple bi, surtout bëri simple bi. Maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo waa àdduna yëpp, su ko defee ñu waxtaan.
Waaw Lamine, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi jël si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp à travers Lutte TV. Ñoo ngi nuyu ñëpp, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di sant suñu borom bu baax a baax a baax, di gërëm suñu ñaari waajur. Waaw, di nuyu képp kuy bëgge Ibou Ndiaye, képp kuy suivre làmb, ñu ngay nuyu, xam nga, di ko jox sa wàccuwaay.
Comme ni ma ko waxee rek, saison bi tëj na pour un moment. Saison ren bi, Obali, ban bilan nga ci tiré, li nga jot a def ci bëri simple bi ak bëri dóor?
Waaw, alhamdulilah, saison ren bi, parce que saison ren bi boo gisee, man maa ubbi saison bi. Premier combat arène bi dóor bi am ren, maa ko ubbi, man ak Pape Yekini. Journée bu ñoom Renteka, ñoom ak Pape Sarr, di leen nuyu au passage. Waaw, 15 mai bi passé. Waaw, maa bëre woon, daan Pape Yekini, champion bu mag boobu. Waaw, après ñu demaat ba si biir, ma amaat beneen combat maak Hôtel Dior, ma daanaat ko. Xam nga, ren ma def ñaari combat, ñaari victoire. Xam nga, ak mbapati tournoi yi tamit ñu compétir, li si nekk suñu wërsëg tamit jël nañ ko si. Kon sant Yàlla bu baax quoi.
Kon bëri simple bi moom carton plein.
Waaw, nice, alhamdulilah, bëre simple bi moom. Waaw, bëre dóor bi moom nice quoi. Waaw, ren moom bëre dóor bi moom sant nañ bu baax, am nañ ñaari combat. Waaw, def nañ tamit, remplir na suñu contrat tamit ak promoteur bi. Lépp lu ñu waxante woon ak moom def nañ ko, def nañ mobilisation, def nañ yëpp. Waaw, si combat bi. Waaw, ñëw gérer kii bi yëpp comme niñ ko ni mu war a nekkee quoi. Waaw.
Ok, loolu am na solo, mais est-ce que loo mas na la dal ci bëre dóor, benn saison nga bëri ñaari combat?
Non, déedéet, mosuma ko dund, wax dëgg Yàlla.
Nga am chance boobu ren.
Waaw, chance boobu noonu, c'est parce que dañoo nekk ay mbëru gox, Lamine. Waaw, dañoo nekk ay mbëru gox, nekk ay mbëru dëkk. Waaw, tey Parcelle fii lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi, kenn ëppale ñu Parcelle dara. Boo xoolee tey interview rek la ñuy def, mais boo gisee gars yi taxaw nii yëpp, xam nga, ñëw fekkee si interview, parce que ñii dañoo namm combat, te ay doomu Parcelle lañ nekk ay. Waaw, combat bu bëgg, waa gars yi dañ ko namm. Parce que xam nga rek, man dama am samay nitu bopp yoo xamante ne nii samay combat kese la ñuy xaar. Waaw, muy gars yi nii yëpp ngay gis, sama booy yëpp. Waaw, dañoo yàkkamti sama combat, parce que fan yi damay dem entraînement di ñëw, mais mbër combat combat, parce que ñu ngi gis combat gars yi di taxaw, xam nga, te sama combat taxawagul. Waaw, moo tax nag instant bii nii dañoo war a am combat quoi.
Loolu dinañ ci ñëw, xam naa ci cëppaandawu émission bi. Mais bëre simple bi, ñaata tournoi nga jot a participer ren ak ñaata drapeau nga jël, ñaata trophée nga jël?
Waaw, bëri na tournoi yi ma jot a participer ren, bëri na, bëri na. Waaw, nombre bi moom, Lamine, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg, xaw ma sax ñaata tournoi laa participer. Ñun moom dañuy bëri rek, liñ gën a tamit si ay drapeau, gars yi sax ñoo koy compter, parce que ren moom sant Yàlla quoi. Waaw, ren moom bu dul sax drapeau yi, mais li ma am si ay nag ren rek, sant Yàlla quoi. Ba ma dagee bëri ba léegi mosuma koo am. Waaw.
Kon ren mooy sa meilleure saison ci bëre simple.
Waaw, si bëre simple ñu bëri nag mënuñu comprendre maanaam, mais koom-koom bi ma ci am ren, dama si sant Yàlla bu baax. Waaw, ren li ma am si ay nag amul benn mbër bu ko am. Waaw, mais sant Yàlla bu baax.
Xanaa ren sa bëre ci àll bi nga ko gënoon a def.
Waaw, si àll bi nag laa ko gënoon a def, parce que xam nga saison bu nekk dafa am lu muy laaj. Waaw, Dakar dañ fiy génn première 10 millions yi ñu teg ren Dakar, Libidor génne ma demi final. Xam nga, ñu jóge si boobu nekkoon si ay préparation combat bi ñu génnee si préparation combat, ñu toog ak staff bi waxtaan. Après nag, xam nga, si la gars yi ne saison bi daal bu ñu sañoon ma gën a compétir si àgg bi quoi, parce que àgg bi du dara, ñii ne fii ñooy ne si àgg bi. Tey ñii ñi ngay fekk Dakar ñoom ñooy ne si àgg bi, ñiy jógee si àgg bi ñooy ñëw Dakar, ñun ñoo fay dajawaat rek. Mais am na, xam nga, affaire bi am na fu muy toog, xam nga, da ngay déglu say kilifa yee, te waxu mag du fanaan àgg. Tey mun nga di forcer naan sax làmb Dakar damay ñëw bëri. Xam nga, Dakar fii def nañ fi lu ne, bëri nañ fi façon bëri, tournoi bu ne dugg nañ ko fi bëri ko, mais am na affaire fu muy toog, da ngay déglu say kilifa. Waaw, bu ñu la nee instant bii nii da nga war a stand by Dakar tuuti, dugal si àgg bi, te ngay dem di si gis sa bopp.
Kon da ngay déglu seen wax rek.
Mais lan moo tax ñu la koy wax? Parce que loo gis ci àdduna rek day am ay motif. Ñu ne la ba jékki-jékki ne la bàyyil fii nga xamante ni fii la millions yi nekk, 5 millions yi, 6 millions yi fii lay am, àll ba ay naga fa am, nga xëy xëy ni ca nag yee nga jëm. Lan moo tax la?
Non, àgg ba du ay nag kese. Àgg ba am na xaalis, parce que du 2 millions, 3 millions dañ koy bëri si àgg bi di ko jël. Comprendre nga? Fii nag la mise bi ëppee doole mooy 5 millions ak 10 millions. Fii la mise bi ëppee doole quoi. Waaw, mais nag bon, ñun bëri nañ fii Dakar fii façon tournoi bu ne, bëri nañ fi 10 millions, bëri nañ fi 5, bëri nañ fi 3 millions. Waaw, kon amuñu problème mu Dakar ak dëkk ba moo yem. Mais
Sa kilifa yooyu laa la wax ne la yemal ci àll bi, wax nañ la li tax ñun la yemal ci àll bi.
Waaw, wax nañ ma ko, te biñ ma ko waxee, liñ ma li tax ñu ne ma yemal si àll bi instant bii nii nii nii, man gis naa ko.
Lan la woon lu taxoon ñun la yemal ci àll?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga, bu ñu xoolalee tey, bu làmb amee Dakar, làmb am si àll bi, Lamine, ñu xoolal la diggante Dakar ak Ndangaan, ñu ne Ndangaan teg nañ fa 2 millions, Dakar teg nañ fa 3 millions. Comprendre nga? Wala teg nañ Dakar 5 millions, teg nañ Ndangaan 2 millions 500 wala 3. Ñu xoolal la ñaari dëkk yi. Waaw, ne la fii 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 nii la sa wërsëg ne, fii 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 moo gën a baax fii. Waaw, kon fii baax rek ngay dem.
Mais fii moo gën a baax fii, est-ce que duñ ko teg ci ni punkal yëpp ci 5 millions yi la ñuy dem, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Franc, ñoom Général Malika, ñoom ci 5 millions yi la ñuy dem mbëkkante yi. Fee nag ay quelques Xaadim Anta Seck fay nekk ak ay Lamine ñoo xamante ni maanaam ay film daanu la, ñu ne la préféré dem foofu. Est-ce que loolu tax wala dañ koy xool mystiquement xam ne yow boo demee fee di nga ko jël ñu la?
Waaw, dañ koy xool rek comme ni nga wax nii, mais du question de ay Serigne Ndiaye ak ay général. Mooy li ma wax rek, ñii ne Dakar ñooy ne fee, Serigne Ndiaye ak Thiaka Faye ak Ngel John ak Touba Kouta ak ñooñu ñooy ñëw Dakar, ñooy ñëw si àll bi, parce que ñoo ñëpp dañuy ñëw di bëri si Ndangaan, Diofior, Fimela, fépp, parce que fenn soreetu léegi, parce que xaaju mbër yëpp léegi dañoo yor seen oto bopp. Waaw, affaire bi du question de fii la gars yi di ñëw, parce que ay Serigne Ndiaye, gars yi ngay wax ni yëpp, ñun xamante nañ bu baax suñu biir. Yee yeneen mbër yi nga tudd nii yëpp, amu si kenn koo xamante ne nii tey dinañ la sóoraale si lu toog ni bën bënu puso. Du si kàttan, du si ginnaaw, du si ñaan, du si dara. Wax dëgg Yàlla. Kon dañuy déglu daal suñuy kilifa. Du man Ibou Ndiaye kese muy nit yi di gis. Tey su ma sañoon làmb ju am Dakar ma ñëw samp sama béjjën, comprendre nga? Mais tey xam nga dañoo am ay kilifa, am nit yoo xamante ne ñooy sonn suñu ginnaaw di ñoom ñoo ñun entraînement rek ñu samp, ñoom ñoo yor suñu làmb, ñoo yor lépp. Kon ñoom dañ leen war a jox cër, jox leen respect. Waaw, bu làmb amee, ñoom ñu gis ne war nañ mun a wàcc Dakar, ñu wàcc Dakar. Bu ñu gisee ne dañoo war a wàcc Mbour wala Fatick wala Ndangaan wala feneen, ñu wàcc foofu. Loolu kese la quoi, mais du dara.
Lan moo tax booy bëree ak ponkale rek coow li di bëri sa diggante ak général Malika, bala ngeen a bëre bruit bi day bëri, sa diggante ak Franc, sa diggante ak Serigne Ndiaye numéro 2? Lan moo tax loolu ba ci Reug Reug bi mu fi nekk?
Waaw, du dara, parce que xam nga tey ñun ñëpp sooy xool benn génération bi nga, malgré am na ay magante tuuti, mais loolu munu même génération bi la rek. Te gars yi dañuy bëgg tamit combat, ay combat jànq, combat champion. Tey bu ñu nee Ibou Ndiaye Serigne Ndiaye wala Ibou Ndiaye général Malika, combat boobu noonu gars yi dañuy concentré. Da ngay gis stade bi yëpp dañuy ne tekk concentré, parce que dañuy xam ne bëre moo fi feeñ. Comprendre nga? Parce que ñaari naataangoo gan yoo xamante ne nii kenn ëpp sa morom doole. Comprendre nga? Tey mënumaa ne maa ëpp Serigne Ndiaye de doole, mënumaa ne maa ëpp général doole, parce que ñun ñëpp dañuy entraîner, ñëpp ay xale lañ, ku si nekk xam nga làmb gi nga jaral. Comprendre nga? Moo tax genre combat yooyu noonu day neex, dañuy ñëw taxaw, bruit bi neex, xam nga, animation. Te gis nga gars yooyu ay champion lañ, ay ndaanaan, di leen nuyu au passage, parce que dañuy dundal làmb. Tey ku si mel ni général day ñëw jox làmb àqam, Serigne Ndiaye 2 tamit gis nga ko.
Fàttaliku seen demi final ba fële gaal.
Waaw, terrain gaal, demi final boobu noonu moom dafa neexoon trop
Avant combat ak combat bi yëpp.
Waaw.
Yéeme woon na de.
Waaw, loolu dafa yéeme woon.
Mohamed mi monté rek mu tegal ñu ko.
Madala eleng songate ndaxu mbegano ndige. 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 Madala eleng songate ndaxu.
Dëgg waay.
Serigne Touba.
Waay, man maay champion di Fogny. Maa la mën, maa la ëpp doole.
Champion di Badiana.
Barki Serigne Touba, yow xam nga ma.
Doo bandi te bu ma la jàppee nga.
Babacar, derby ngi noonu, derby, derby, laa ilaa général bañ na. Obali bañ na.
Ah, bañ nañu ñoom ñaar.
Ñaani bañ na de, Babacar.
Fii lay leere.
Ay Obali du ko bàyyi kenn, waaye général nee naa la xale bu am doole la. Laa ilaaha illallaah.
Waaw, loolu dafa garaaw woon trop. Man ak Zé, xam nga, tëkkonte bi, affaire yooyu, caméra yi daw topp ñu, mu daw jaar ni, ma daw jaar ni, mais loolu rek dafa jar entre 10 000.
Dafa mel ni yow yaa ko nañ leen def boole ji rek.
Waaw, maa ko xam nga, man dama koy jaay fe rek, fu ma ko fekk si biir làmb dama koy ñëw, damay ñëw téye si loxo bi ne ko kaa ñu dem, xam nga. Waaw, affaire yooyu noonu, mu ñëw, gars yi ñëw, affaire yi neex, xam nga, affaire yi tas. Waaw, gisoo boo xoolee gaa yaa ngi nii. Sama mafia bi, gaa yëpp doo ko sareet yi, xam nga, gaa yëpp ngi nii quoi. Yeah. Moo tax instant bii nii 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 nii, xam nga, waaw. Comme yii combat bi neex, après ñu daw si taabu ba man ak moom, xam nga, tëkkonte bi neex, affaire yooyu noonu, ñu daw yëngal, xam nga, ñu gérer, waaw.
Léegi bu dul général Malick, ren est-ce que bëri ngeen yàgg see?
Waaw, ren bëri nañ.
Ñaata yoon?
Zé, ren bëri nañ ñaari yoon. Yàlla suñu borom may ko ndam sax. Bëri nañ pasi, mu daan ma, ñu bëree ñaaxar tamit. Waaw, mu daan ma, waaw.
Obali bu mu nekk mu yëngu, Babacar.
Non, du mën a ñàkk.
Bu Obali nekk mu yëngu.
Mu yëngu, waa, parce que mbër noonu la.
Bu fi rek Su fi rek nekkoon du ko may dara.
Mbër da ngaa war di yëngu di yëngal. Looloo yoon. Lamb da ngay yëngu di yëngal.
Kon dina neex tey, dina yëngu.
Lii daa war a yëngu, Lamine yëngu na ba pare.
Mais Babacar, Mayeng mi ngi lay way, demal may ko.
Kenn amul fayam.
Demal jox ko ay junni.
Ko jël na ko, jël na ko, takk na ko, da koy daan.
Dafa diis, dóor tànk mu rëpp. Ña ngay bëre waaye ña ngay bëre.
Ah waay, ponkol yi bëre.
Jafe na ci poids lourd.
Lu bëre, waaw, wax nga dëgg.
Lu jafe ngi nii.
Ci poids lourd bëre.
Wala bëre Sele Mele Serigne Ndiaye neexul.
Neexul. Parce que xam nga rek doole da caa feeñ.
Ak wàccaayu gàllaaj kot kot.
Ko mu bañ.
Lan moo la jiit?
Wala lan moo la jiit?
Ña ngay bëre.
Takkaloo.
Ña ngay bëre.
Combat bi du yomb.
Babacar, bañ ko andilee jiit nag, jiit yi bi mu ko bettee ren jiit day lakke.
Wax na dëgg, day lakke de.
Jël na tànk ba, da koy daan, da koy daan wala lan? Way bëre nañ.
Waa Ibou Ndiaye mii.
Bëre caxabal, kot kot mu bañ, kot mu bañ, kot yéeg rëpp, daan na ko, daan na ko, daan. Ren kon Zé daa jël ay matukaayam.
Waaw.
Kay ren ko am doole.
Waaw, Zé moom ren moom mooy googu, ren moom xam nga yee dafa jël ay matukaayam quoi, mais dara làmb ga rek.
Lan moo tax Zé di la daan? Kii bi ngay demee, àll bi ngay demee, fugu jeunesse bi, lan la, lan moo booy bëre général rek, yow daal koo ci bëre rek, yow daal kaa ñu dee nga ko.
Waaw, mais parce que xam nga tey su ma naree dem bay sóoraale mbër si dara, kon ma tekki sama ngemb dem moodu moodu ji. Tey Zé boo doo ko dékk micro mukk mu ne la Ibou Ndiaye néew na, Ibou Ndiaye amul kàttan, wala Ibou Ndiaye amul mbër muy takk ngemb di ñaan yàlla ñu boole la premier tour yaag Ibou Ndiaye wala deuxième tour, amul. Parce que boo jugee, boo dagee, soo jugee si Ibou Ndiaye, xanaa nag nga jugee si moom rek finaalu, mais boo ma amee ay premier tour, deuxième tour, troisième tour moom, waaw, da ngay doyal sëkk. Mais nag xam nga gars yi daal, ñun daal dañuy bëri rek ba nga gis buntu ne sa morom def na bu erreur bi nga exploité ko. Waaw.
Loolu am na solo. Léegi bu passé général Serigne Ndiaye, ndax ren bëri ngeen?
Waaw, Serigne Ndiaye ren bëri nañ. Defe naa ne ren man maa ko daan. Waaw, ren bëri nañ man ak moom, ma daan ko Ibamar.
Benn yoon ngeen bëri?
Waaw, ren bëri nañ benn yoon, ma daan ko. Ren.
Ñaata yoon ngeen mas a bëre?
Waaw, Serigne Ndiaye li ñu bëree bëri na, li ñu bëree bëri na, mais bon, garaaw, parce que moom des fois damay seetaan interview mu ne moom jaru ñuy wax ku nekk lim daan sa morom.
Fii ku mën dañ koy wax ñaata yoon ngeen bëre.
Fii mënante amu fi. Bari.
Kay moom ñun ñëpp kon kontel na leen 13.
Non, amul problème rek moom, xam nga, di ko nuyu au passage champion boobu, parce que moom mun na la daan sax, xam nga, li ma la 20, mais garaaw, loolu amul problème. Parce que tournoi compétir rek, te gis nga affaire yi moom sa waay jaru fëgg dënn jàpp na yaa moom nit yi wala yaa gën mën. Waaw, kon instant bii nii ñun, xam nga, ku si nekk yaa ngi bay sa waar. Waaw, mais li ci kanam raw gi bët.
Moom Serigne Ndiaye doo wax ñaata yoon ngeen bëre?
Non, moom du ma dégg mu koy wax. Xam nga ñun gars yi ku si génn dañuy toog di la seetaan pour xool yow ban wax bu boo warta wax nga wax, ñu génn. Waaw, ñu génn.
Non, yow comme moom waxul. Yow xam nga ñaata yoon ngeen bëre?
Non, xam naa ko, mais du ma wax.
Reug Reug ñaata yoon la la daan ci li mu wax?
Reug daan na ma, est-ce que daanu ma quatre fois?
Nga daan ko benn yoon.
Waaw, ma daan ko benn yoon.
Reug kay bi mu demee ba léegi yéen a ngi ko daan daan moom.
Waaw.
Yàkkamti woon ngeen mu dem daa mel.
Doom bàyyi champion bu mag bi, temps yi nag mu ngi noose, temps yi damay gis sinapam yeeg, xam nga, ak soxna si. Xam nga muy def ay affaire.
Daa leer sax temps yi.
Waaw, te yii temps yi kay Reug Reug kay yoratu sax yaramu mbër kay, patron nga may gën a nuroo patron.
Mbaa wóor na ci ak fi mu jëm nii di koy xaar.
Jëm nii ay Sa Thiès yi nga xamante ne dañoo ñuul kukk. Waaw, yéeg ay din mel ni ay fas. Reug na bu dee Dubaay boobu mu nekk am na ay montagne, dafay kangourou di yéeg bu baax a baax a baax. Waaw.
Koy du ñàkk montagne xanaa.
Waaye boobu noonu mu nekk MMA bi tamit, xam nga mu ngi siy góorgóorlu bu baax, di ko ñaanal suñu borom carrière bu baax.
Nga ne bu bëggee daan Sa Thiès na def lan?
Non, bu bëggee daan Sa Thiès, il faut que mu indiwaat Reug Reug ay 3 ans si ginnaaw.
Changement dafa da nga gis changement ci moom quoi.
Waaw, xam nga.
Reug Reug bi nga doon gis mu waaj a bëre ak Elton, di waaj a bëre ak Gris 2.
Reug Reug boobu noonu.
Doon bëre ak ñoom Jordan.
Waaw, Reug Reug boobu beneen affaire la woon. Reug Reug, surtout Reug Reug Elton. Waaw, Reug Reug boobu noonu. Ah mais waaw, mais nañ non bëggee gi mbër nga sax, mais nañ xaar combat am beeg Sa Thiès rek, xam nga, ak si waaw si maanaam ak vie bi mu yor nii léegi ne na moom daal war na moom doom du ngaaka sax.
Pour dire vrai rek, gis nga changement daal ci Reug Reug par rapport bu njëkk.
Waaw, mu ngi entraîné nag quoi, mais est-ce que xam nga, waaw, est-ce que maanaam, mais Reug du ngaaka parce que tey ñi nekk si ginnaawam ay suñu grand réyti seen mbeeru ngiij, waaw, ñooñu duñ ko si bàyyi quoi. Te combat bi moom xam na fi mu ko mun a yóbbu. Combat mook Sa Thiès, xam na bu baax a baax a baax combat bi fi mu ko mun a yóbbu. Waaw, non, loolu dara, xam nga loolu moom vie privée am nga quoi, duñ si dugg, mais daal moom du ngaaka. Su ma déggee may wax moom dina xam fi may.
Nga ne patron la.
Non, patron la, gisoo Reug Reug ni mu reeree gars yi. Reug Reug Waaw, patron la léegi.
am soxna léegi mu koy topp.
Reug Reug dafa reer, gisoo damay gis sinapa mi, damay xool di ree rek, mu ne cey sama copain.
Est-ce que yow doo dem Dubaï sax?
Ah non, instant bii nii moom bàyyi ñu kii ba ci kanam rek.
Ok, léegi dañuy des ci mbëru bëri simple rek. Doudou Sané, bëri ngeen ren?
Non, kooku sama frère la, kooku duñ bëre.
Da ngeen di mayante?
Non, Doudou moom non, du may, du kii sax, du kooku sama.
Si gis naa buy bëre nga arène ngay ñëw.
Non, waaw, kooku sama frère la Doudou, ñoo bokk benn kër Diofior. Doudou tey Diofior bu dara xewoon suñu kër nii nii nii, maak moom ñooy bokk benn bassan bu ñuy toog. Xam nga. Waaw, maak moom ñoo bokk benn bassan bu ñuy toog quoi. Waaw, Doudou moom sama frère la quoi, waaw.
Caaka?
Waaw, Caaka ren bëri na ñaari yoon. Ñaari yoon ren génnee naa ko ñaari yoon quoi. Caaka mais garaaw ak Lamine, ñoo ñëpp ay ñoo ñëpp ñun xam rek ay gaañ lañ quoi. Parce que boo ñu gisee ñu toog sax, boo ñu fekkoon tey si xew wala fenn ñu toog sax, da ngay ne noonu xanaa du ñuy ñooy bëre.
Ok, léegi ñu continuer rek ci mbër yi nga xamante ni ñu ngi ci bëri simple bi di wane seen bopp. Ngane Seck, ñaata yoon ngeen bëre rek?
Waaw, gaan gaay gaan, est-ce que ren bëri nañ? Waaw, gaan ren daa mel ni bëri wuñu de. Waaw, Toubacouta yeeg yooyu, ay Toubacouta yooyu yëpp tamit bëri nañ ren quoi. Waaw, gaa yooyu noonu Libidor tamit bëri nañ ren. Waaw, gaa yëpp ñun ñëpp dañuy bëri, ñun ñëpp dañuy bëri suñu biir, waaw. Ay gaa yëpp ay champion lañ.
Ci histoire u bëre simple, ban mbër moo la ci gën a marqué? Nga gis kii carrière am frappé na la trop trop, marqué na la ci ay jaloore yu mu def ci histoire bëre simple ci li nga fekk.
Si histoire bëre simple, suñu grand Mamadi Ndiaye. Waaw, Mamadi Ndiaye moom vraiment damay toog di seetaan ay vidéo am. Waaw, nga xam ne Mamadi jamono ji mbër mu ko yab rek dafa nekk si ay situation ak xam nga jëm âge beeg yooyu, mais Mamadi maanaam bu tombé woon maanaam ren jamono ji ni làmb amee xaalis, heure bi Mamadi Ndiaye di am at yi ñuy am, ah kon dina doy waar de. Kooku suñu borom moo def si moom mbër. Waaw, Mamadi Ndiaye boo ko du fréquenté sax doo ko xam.
Boo ko du fréquenté di contact ak moom wala?
Di contact ak moom. Mamadi da ngay contact ak moom, mais Mamadi mun ngeen bëree ba contact ba pare, Mamadi bëree ak yow di nga daan te doo te maanaam du utiliser benn kele boo xam te ne force ngay doon, lépp technique. Waaw, suñu borom da ko may ko. Xam nga tey am na mbër yoo xamante ne nii mun nañ bëree, am nañ doole, mais boo xoolee seen action yu bëri si kattan lañ koy terminer. Yee, mais Mamadi Ndiaye dina nga téye foo xamante ne prise la wala braqué la, suñu borom dafa def si moom waaw xam-xam. Moo tax kooku mooy sa mbër mi nga xamante ne nii damay xool si waa lutte simple, damay toog ba di seetaanaat ay vidéo ba mu impressionné ma. Mais à part Mamadi Ndiaye moom amul benn mbër moo xamante ne nii moom daw nga, waaw, daw nga sama yaram quoi.
Mamadi Ndiaye kon bokk na ci mbër yi dàq bëre boo wala moo dàq bëre?
Mamadi Ndiaye moo dàq bëre si làmb simple bi, te loolu amul benn mbër mooy dékk micro si lutte simple mu ne la moom keneen moo dàq bëre Mamadi Ndiaye. Man de moo ma dàq bëre man fuuf, mun na ma jàng bëre Mamadi. Waaw, nit ku baax tamit, xam nga, di ko nuyu au passage, di nuyu waa dëkkam, waa Fadiouth.
Franc, lan moo tax ngay bëre Franc? Bokk ak moom benn koñ te bu ngeen di bëree coow li bari, bruit bu bari, Obali Franc Rek nga daw sa nga dagg ak sa lang daw. Lan moo tax ngeen di bëri te bokk même écurie?
Non, du question de sax ñuy bëri quoi. Xam nga Lamine, d'accord, ñun ñëpp ñoo bokk Parcelle, ñoo bokk unité 7. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk Parcelle, ñoo bokk unité 7. Waaw, ñun ñëpp ñoo bokk Parcelle, ñoo bokk unité 7. Xam nga te lu ñaaw xëju suñu diggante quoi, parce que ñoo bokk Parcelle, ñoo bokk ñu ñuy béggee. Mais làmb dafa doon loo xamante ni tey comme lutte simple, tey bu ñu tasee, xam nga ku nekk loo am sa kër nga koy yóbbu. Non, xam nga kon suñu tasee si bëre simple nañ bëre rek. Xam nga àdduna mënu neex ba ñu.
Yaa ngi nii doo bëre ak Doudou Sané.
Waaw, xam nga àdduna mënu ne, mais bokkul conséquences yi bokkul. Doudou Sané kooku deret la.
Deret ak écurie yam rek.
Du non, Doudou Sané xam nga kooku dëkkan. Waaw, Doudou Sané deret la quoi. Kooku daa am maanaam du question de mbokk kese, mais dafa am lu bëri loo xamante ne nii tey ñi ñuy ñaanal ñoo bokk, ñi ne suñu ginnaaw ñoo bokk, kilifa yi ñuy jàppale si làmb ñoo bokk. Waaw, kon am na loo xamante ne bu ñu ko defee rek day indi benn bombe boo xamante ne nii joof yor, xam nga kon te jaru ko quoi. Yeah.
Ok, loolu am na solo. Kon daal maanaam sequlu amul leen relation yu tax ngeen bañ a bëri yéen ñaar.
Non, wax dëgg yàlla nag, xam nga ku si nekk yaa ngi si sa carrière, ku si nekk yaa ngi gérer, yaa ngi entraîné, nekk sa ruqu, gëm sa bopp, xam nga. Waaw, bu ñu tasee si làmb nag kenn du si wax ak moromam. Bu ñu tasee ku nekk na bëreeg sam ku nañ bëre daal, que le meilleur gagne, lu waaye am yóbbu ko sa kër. Waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi règlement bëri simple bi, lan moo la ci neexul loo xam ne boo sañoon ñu dindi ko?
Waaw, règlement bëre simple bi moom instant bii nii moom, xanaa des fois yenn avertissement yi quoi. Waaw, des fois arbitre yi dañu war di xoolaat yenn avertissement, parce que des fois ñu génnee mbër si loo xamante ne nii tey, waaw, des fois mbër mel ni kuy bëre te bërewu, mel ni ku ngay song. Xam nga tey bu nekkee comme ñun ñi poids lourd yi, des fois ngay bëre mbër moo xamante ni ñu jox la avertissement boo xamante ne donc duñ ko teg fenn, xam nga, parce que day mel ni kuy bëre te bërewu, di bañ nga jàpp ko wala boo ko téyee muy génn, arbitre bi, xam nga, jaxase ak public bi. Arbitre bi bu ko defee nag benn faux pas ngay def rek mu jox la kii quoi, mu jox la avertissement. Waaw, kon arbitre yi daal côté boobu nañ si jéem a, waaw, nañ ko jéem a xoolaat quoi.
Meilleur lutteur de la saison ci bëri simple, boo ko doon joxee, kan nga koy jox?
Bu ren bi, yee, bu ren bi lutte sans frappe quoi. Waaw, dama koy jox sama boy bi Doudou Sané.
Serigne Ndiaye mu nga xamante ne daan na ko lu ma trois fois wala quatre fois nag saison.
Non, mais loolu du dara. Waaw, Serigne Ndiaye daan na ko quatre fois ci saison bi, mais soo xoolee Doudou Sané palmarès am li mu def ren, Serigne Ndiaye defu ko.
Est-ce que ci loolu la ñu war a juger, la ñu war a joxe meilleur lutteur bi? Bu ñu wax rek pour être honnête, est-ce que Doudou Sané tey mën na nekk meilleur ci kaw Serigne Ndiaye numéro 2 ak résultat bu mu mën a def ci koo xamante ne bëre woo leen benn yoon, bëre woo leen ñaari yoon, nga nekk meilleur ci kawam? Est-ce que loolu tamit xel nangu na ko?
Ah, mais xel nangu na ko kay, Lamine. Léegi de gars yi bu fekkee dañoo bëgg a xool meilleur de la saison rek, ah, waxuma la meilleur si benn moment de na kii yor CNG wala ñiy àtte, ñu teg ay vidéo Doudou Sané, teg ay vidéo Serigne Ndiaye, xool Doudou Sané ramb yi mu jël ak ñi mu daan ba fi mu yegsi, ñu jël ay vidéo sawaay Serigne Ndiaye, xool ramb yi mu jël, ñi mu bëree ba ñi mu daan. Serigne Ndiaye fépp fu mu tase ak Doudou Sané final la. Ramb yi ñu tase yëpp final la ñuy tase, suñu borom may ko ndam si kawam.
Dañu tase foo xamante ne tey yaakaar naa ne moo ndar képp réew mi, muy drapeau chef de l'État. Tey mu am lu bari loo xamante ne xañ na ko fa Doudou Sané. Est-ce que tey mënuñu sukkandiku ci loolu rek pour est-ce que mën bu ñu sukkandikoo ci loolu da nga dinañ jox Doudou Sané meilleur?
Non, bu ñu sukkandikoo si drapeau chef de l'État bi, Doudou Sané moom dama gisul lan moo war a mun a tax duñ ko jox meilleur lutteur.
Loolu mooy sa gis-gis daal.
Waaw, loolu mooy sama gis-gis.
Bëre sa lutte avec frappe bi, meilleur lutteur kan la pour yow saison?
Waaw, saison ren bi, bëre frappe bi, bëre frappe bi, kan laa ko war a jox sax? Yow kan la sa xel?
Man kay joxuma kenn, man xanaa ma jox la ko.
Ah, man de instant bii nii bu fekkoon suñu grand Modou bëri na moom dañ ko koy jox. Waaw, bu fekkoon suñu grand Modou moom bëri na moom ren, mun nañ ko jox meilleur lutteur bi quoi, mais comme.
Ndax mooy roi.
Waaw, ndax mooy roi bi, mais comme bëriwu tamit instant bi koo koy jox? Doo génn Parcelle dem di ko joxi waa Guédiawaye, waa Pikine. Waaw, instant bii moom xam nga mooy loolu. Waaw, non, aw ma ku ma koy jox wax dëgg.
Lutte avec frappe amul meilleur ren.
Waaw, non, gisuma si meilleur de, wax dëgg yàlla. Lutte avec frappe moom gisuma si meilleur, parce que benn combat gars dafa yomb trop. Dafa yomb.
Ban combat moo la dàqal ci saison bi ci lutte avec frappe?
Yee, mooy combat comme combat bi ma daaxal ren moom, des fois dama koy seetaan sax di ree quoi, mooy suñu combat ñaari grand yooyu noonu, Balla Gaye ak Sawaay Gris Bordeaux.
Lan nga ci reetaan? Lan moo la def?
Seetaanaat di ree. Non, dama xam ne affaire dafa neex quoi, parce que combat grand yi dafa neex. Combat yi xam nga da ngay xam ne waaw, combat patron la quoi.
Moo la dàqal wala moo dàq ci saison?
Non, moo ma waay moo ma dàqal si saison bi. Combat bi damay toog di ko seetaanaat nii, dama koy teg di ko seetaanaat di ree quoi, di xam ne Non, bëre bëre bëre, affaire yi daal gaañ mu ngi noonu rek. Xam nga, mais nag dara, waaw, grand yi moom, xam nga, di nga ñaanal jàmm rek ak gudd fan. Waaw, ay kilifa, xam nga, kilifa buy bëre moom da ngay xool ni noo ko négocier ba génn ci rek. Mais bu nekkoon suñu genre yi nag, dof yi ñoo fay nekk, xam nga, di rayante. Mais nag ñoom ay jàmbaar lañ quoi, parce que.
Ñoom dañ doon négocier combat bi.
Non, combat bi non, grand yi li ñu waroon joxe dëgg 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 joxe wuñ ko.
Négociation bi.
Waaw, li ñu waroon joxe, man dama ragal sax, est-ce que gars yi du ñuy waxtaan si téléphone, wootante, waaw, wax, non, mais pas commune quoi, mais waxtaan quoi. Mais gars yi, xam nga, waaw, nañ xool nuñ ko gérer rek. Bu ma dóoree nii nga génn nii, ñu def nii, ñu gérer.
Loolu kay mooy combine. Da ngaa war a ñëw combine.
Non, waxuma dañoo combine, mais affaire yi moo xaw a kii quoi, mooy xaw a yomb quoi. Te Sénégal
Combat boobu koy yomb, yow combat bu mel noonu da nga ko mës a joxe.
Te Sénégal yi nag Non, taxawal, te Sénégal yi combat yooyu dañuy def ay ngën di, maanaam dañuy def ay ngën di comme ay, waaw, ñooy dañuy def combat yu doy waar.
Combat mel noonu da nga ko mës a bëri.
Waaw, te gis nga combat yi bu ñëwee, gis nga ni muy demee.
Combat boobu kay sax jafe na, dañ ko gis bariwul ci
Mais nag ñoom te non, ren sax combat boobu sax xaw na tane si yenn ponk gi quoi, parce que xam nga bëri nañ rëpp jóg def ay affaire ba kenn tëdd. Waaw, ba kenn tëdd quoi, xaw nañ kii, waaw.
Combat Franc Sokh na mu demee, amoo ci mbetteel ak stade bi na mu mel, ah, ambiance bi, combat boobu est-ce que noonu li mu joxe noonu xaaroon?
Waaw, mais combat boobu noonu nga mënoon demee, parce que combat bi, xam nga rek, maanaam ni ñu ko médiatiser moo da ngeen si def liggéey bu doy waar. Xam nga, waa Pikine di wax fii, waa Parcelles di wax fii, xam nga, mu nekk tamit combat xale, nekk ay combat ñaari boy yu war a génn. Noonu nga mun a demee quoi, parce que combat yooyu noonu nga gars yi di gën a sawar léegi ñëw stade sax que combat grand frère yi. Parce que grand frère da ngay di fay ay millions ba pare ñu ñëw, xam nga, di négocier combat bi, gaaw nañ sonn, kii day taxaw fii, kii taxaw fii, xam nga, waaw, affaire bi day dem ba day nduroog comédie quoi.
Yaag Malak Ñaani léegi mu taxaw de.
Waaw, yàlla baax na bu taxawee rek. Waaw, di woo ñëpp daal. Instant bi ku bëgg sama combat daal, pare naa pour bëre. Waaw, am instant bii nii bëgg nañ jël avance comme gars yi, suñu combat ñu mun ko kage, mun ko waaj, préparer ko, parce que lépp lu nit, lépp lu amateur di wër si mbër dafa ne ci ñun.
Pare nga pour bëre ak Toubacouta, bëre dóor?
Non.
Lu tax?
Dëgg yàlla Lamine daal, man instant bi dama am benn
catégorie. Na nga bëre Malak Ñaani te nangoo bëre.
Mais dama am benn catégorie boobu moom nanguwuma sax bëre ak ay magam ñaani, parce que man, yow Lamine, xam nga waa Renteka seen journée yi yëpp passé, man maa ko sauvé. Man xool may jënd si ay billets ni may def stade bi. Combat bi passé, ay ñoom marga, ay ñoom nekkoréer yëpp dañ ko si dañ see boole, mais xoolal ma indi foofu si ay nit. Laajte Pape Sarr ñaata borogu billet laa jënd, ay millions lañ génnee teg ko stade bi, parce que dama am ay nit yu ne sama ginnaaw, ay kilifa ku si mel ni ay monsieur le maire Go Faye, parce que ñun maire lañ koy wax, ñun booy waa Parcelles ngi nii, gars yi maire, ñun maire lañ ko jàppee, xamuñu.
Seen maire.
Waaw, mooy suñu maire. Tey ku si mel ni Go Faye, comprendre nga fi may waxee, kooku da siy jàpp ak raqam ñoom mef, xam nga, ñoom Demba Soirée, comprendre nga fi may waxee. Waaw, dafa am ay kilifa yoo xam te ne ku si mel ni monsieur le maire, maire Diofior bi Youssou Diom, xam nga, Karim Sène, xam nga, ñooñu ñëpp dañ siy jàpp. Waa région de Fatick, kilifa yi fa nekk yëpp dañ siy jàpp, ñoom docteur Cheikh Kanté. Xam nga, ñun ay mbëru gox lañ, ñun du ay mbëru koñ. Yaxya Diom mu ngi fi. Sama combat ñi siy jàpp, Lamine, dañoo bëri. Waaw, man su ma amee combat, man rek mun naa jëndal sama bopp lu mu dee dee quatre bogog. Séeréer yi ñu ngi nii, man maa mun a tax ñu jóg déplacé wu. Gis nga gars yi, ay sama gars yi dawakatu sareet yi ñu ngi nii taxaw, ñoom Daouda ñu ngi nii, xam nga, ñoom réyti jaay pere gi, ñoom Tafa mafia bi, dawakatu sareet yi, séeréer yi nekk Difoncé, séeréer yi nekk Grand Yoff.
Ak Obali numéro 2.
Séeréer yi nekk Grand Yoff, xam nga, séeréer yi nekk Grand Yoff, xam nga, yow Lamine, xam nga ne séeréer yi jamono nii si wàllu si bëre dóor, man Ibou Ndiaye maa leen mun a indi stade. Séeréer yi, wallaahi azim, barki Cheikhul Khadim, séeréer yi man si wàllu bëre dóor, du Difoncé, du Grand Yoff, Kër Massar, fu na nga samay supporter jóge, bii siy jóge Diofior, région de Fatick, Cheikh Kanté dafa may jox ay oto. Ah, di nuyu Kéba Kanté doomam, xam nga, monsieur le maire Youssou Diom daf may jox biis, jëndal ma ay billets. Karim Sène daf may jox biis, jëndal ma ay billets. Ñun ay mbëru dëkk lañ. Kon promoteurs yi buñ ñëwee tëgg suñ combat, man mbër bi nag, man damay jëndal sax, man sama gars yëpp kenn du si jënd billet, maa gën a jënd billet ñoom ñëpp, jox leen ay bogog kaar yi fii la ñuy jóge dem. Kon ku ma weddi na laajte Pape Sarr wala Alain Obëggi, combat bii passé ñaata bogog billet nga jënd. Kon ñun lan moo ñu war mun a tardé si bëre dóor quoi? Te lépp looy wër si mbër du ambiance, xam nga, du maanaam du taxawaayu mbër, du fit, du xeex. Ah, kon ñun lan moo ñu war a mun a tardé? Mais làmb ji rek, xoolal ni mu demee Lamine, ay comédien nga ñuy tëggal, xam nga, jël làmb ji def ko comme genre tàndibeer, ay piano ak lu ne, fecc gu du jeex te doo gis ay mbër. Comprendre nga fi may waxee? Kon gars yi dañoo war a ñëw ubbi ñu, may ñu chance ñu bëre.
Comprendre nga fi ma waxee? Waaw, di nuyu lu ko commencé croisement Ndios moom ba Ndangaan, di nuyu képp ku fa nekk. Xam nga, di nuyu waa Ndangaan bu baax a baax, di nuyu suma benn jigéen boo xamante ne nii Fatou borom Paradise, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaare, di ko bége, parce que dafay daf waaw, dafay sonn si man. Xam nga, c'est quelqu'un koo xamante ne nii, waaw, daf sama nit la quoi. Di nuyu suma grand Wiz Khalifa, xam nga, di nuyu sama doom nday Ondinga ak sama gars yi nii yëpp. Xam nga, maa ngi nuyu waa Diofior, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lamine, maa ngay nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm.